Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mbokki internet yi, ñu dikk ak yéen ci xabaar bi ñu fi dab, xabaaru tiis ak naqar bu bette lool nag, di wàccub liggéeyu Thione Ballago Seck, nekk ci baay ci Wally Ballago Seck, moo fi bàyyi ko léegi ci suba ay 5 heures du matin, mu wàcc liggéey fii ci Dakar ginnaaw feebar bu gàtt bu ko tëraloon. Mu doon xabaar boo xam ne si xabaar bu tiis la bu ñu fi dikkal léegi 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 léegi. Xam naa fi mu toll nii xol yëpp fees na, fi mu toll nii ñëpp am nañ naqar, waaye nag bette na lool lool lool. Waaye suñu borom moom lu gën rek lay def ci jaamam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom woyefal suuf ci kawam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla dolli yërmande ci kawam, ñu ngi koy ñaanal, di ko ñaanal njaboot gi mu fi bàyyi, waaye di ko jaale ki nga xam ne si mooy di doomam Wally Ballago Seck, waaye di ko jaale président de la République di Macky Sall, di ko jaale ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon nekk ci mbir mi, di ci jiital ki nga xam ne mooy Youssou Ndour, ay Ismaïla Lo, Omar Pène, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaale. Mu nekkoon nit ku baax, waaye nit koo xam ne si nit ku yaatu, nit ku bari jàmm, kaf ree, wàcce boppam, xàmmeewul gone ak mag. Thione Ballago Seck moomu daal moo fi bàyyi ko, waaye nit koo xam ne nit ku riisit dem na. Boo dégloo ay wayam, way na lu ne ci àdduna bi. Ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Daanaka daa munta ñàkk rek pour ñu annoncer leen ko, waaye fi mu toll nii xol yépp fees na, ndax doon na xabaar bu tiis lool te bett nag ñu yeewwaale ko tey jii ci dimanche jii. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom xare ko àjjana. Lépp loo xam ne si daal ruusande na fi ci ay xabaar, dina leen ko digtalaat. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.